Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 21 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru juin ci atum 2022. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi, noo ngi muslu ci Yàlla ci fitna li ci feeñ ak li ci nëbbu. Naudu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: jaam bi bu tawatee wala mu tukki, dees na ko bindal kem la nga xam ne daan na ko jëf ci lu baax bi mu nekkee ci ab dëkkam tey aji wér. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida marida al abdu aw saafara kutiba lahu mithlu ma kaana yacmalu muqiman saxiixa. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6 yu toftal 30 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 7, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 1 yoo toftal 30 saa, di so 7 waxtu wu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.